Laa illallah. Ay waay man ndax ay waay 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 kër Ibrahima Ndaw gi ndax danaa ko gis. Waay yow waay yow waay yow waay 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 yow man fu ma ne nii. Laa ilaaha illallah. Salaamaaleykum. Man waa kii moom lu mel ni koy gasub teen mu yéeg pas par pas. Ah daa mel ni jaagub dugub lay defar. Sëñ bi naa def.
Waaw père.
Baa yaa ngi si jàmm.
Maa ngi si jàmm baax.
Naka yi tey?
Alhamdulilah.
Booy nuyu sa baay nga mel ni militaire buy maaj nii, xanaa dangay maaj.
Non, damay kii, damay jàpp place.
Place pour lan?
Pour daral, pour daral.
Ah nag waaye nag ngir Yàlla yonent bi. Daral gi fu mu nekk?
Daral gaa ngi nii.
Daral gi may wax, daral gi uuf stade bi laa wax.
Daral gaa ngi nii, stade baa ngi.
Léopold Sédar Senghor bi nii.
Mu ne nii.
Léegi ana daral gi xari fu mu daal ne?
Dañ ñu fee jële woon, dañ ñu fee yëkkatee, waaye dañuy ñëwaat de. Moo tax may jàpp place waajal.
Maanaam da leen a yëkkati si daral gi.
Waaw.
Mais fii nga taxaw mooy daral gi. Sa kër baay may sa caam xamoo fu mu toll fii.
Mooy daral gi. Non, xaw ma ko de, damay jàppaat place.
Ah, si jàpp place daal nga ne.
Ci laa nekk nii.
Ba sa baay bu réeree mënoo koo ginde.
Déedéet, parce que yow père bi.
Waaye booy cee nga bàyyi ngay def te wax ak man ngir Yàlla yeneen bi sa kër baay Moussa Thiam lay
Man damay liggéey fii, ñun ay liggéeykat lañ yu nekkoon fii, ñu jëlee ñu fi. Léegi nag danañ fexe ba toogaat fii.
Ah, si yooyu ngeen ne.
Ci yooyu.
Ay liggéeykat ngeen ñu jël ama ah soxna si. Ah ay pam yëgoon naa ko ngoog waaye. Ay waay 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 internet bi rek da laa lay gis.
Waaw, ba na nga def?
Tubaar fakàlla macha Allah laf cat.
Yaa ngi ci jàmm.
Man ko laala cak suba ma la lameen ma jal jale daf tubaab bi Jóob setu ubbi Jóob maa ngi lay nuyu way wi danaa ko way atak ñetta weer soog a ñëw sa kër.
Da ngay laajte wala da ngay taasu?
Ba booy sa baay bu doon Ah déedéet, ndax sa baay bu gisoon ku mës a gis nam ko di ko kii di nga ko fellu te ngaa yi si piti kolaa ji.
Sama place. Pardon.
Voilà.
Pardon.
Ah.
Pardon, pardon.
Ñaara.
Ma ne da ngay looy def ni?
Fam yëgoon naa ko wuy ma Bëgguma indi benn problème.
Ma jàpp.
Place.
Waaw.
Place la.
Waaw.
Non, fii dañ ñu fee jëlee woon.
Waaw.
Dañ ñu fee jëlee woon.
Léegi.
Ah.
Mais ñun saa bu ñu fi jëlee ñun dañu ñëwaat. Dañu fee jëlee woon, mais buñ ñu fi jëlee dañu.
Yëgoon naa ko.
Waaw.
Si loo ne?
Maa ngi fi.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Man sa baay laa, gan laa Ndakaaru.
Dëgg la.
Stade bii nii du li ma Léopold Sédar Senghor.
Moom la, waaw.
Fi laa daan génn ko moom masaa ñëw sama kër wenn wóol la rek. Moussa Thiam waaye dee na, doom ja léegi moo fa ne.
Waaw.
Ñu war koo meraas, ma war a fekk meraas mi.
Waaw.
Dama réer.
Waaw.
Ñëw mu mel ni militaire buy maaj.
Waaw.
Xam naa booy bu ñàkk kersa nga sa bët yu meeb yi. Voilà. Sa kër baay Moussa Thiam dara man dama daan joxe dara gi rek dugg si kër gi. Ana daral gi?
Waaw, dara gi nag nekkatu fi. Yooyu yëpp jëlee nañ ko fi.
Waaw, nekkatu fi dee gën a wóor.
Waaw.
Daral gi nga ne gi newoon fii.
Jëlee nañ ko fi.
Lan moo tax ñu jëlee ko fi?
Da ngaa yem ci nekkatu fi googu rek.
Non, dootu fi dellu si.
Booy pose ma la question. Kii laa pose.
Yow mënoo ko fee tee ñëwaat.
Dootu fi ñëwaat, waaye nag état am na ay matuwaay yu toll ni buñ leen fi jëlee dootu leen fi ñëwaat.
Yooyu yàgg ngeen koo jël.
Waaw, dina am tey nag. Dina wuuteeg ya fi daan am.
Yàgg ngeen koo jël.
Waaw, léegi man jëlal gi nag laa bëgg a xam moo tax ngeen jëlee fi daral gi ak ñi fi doon liggéeyee fu ñu jëm.
Dañuy daan suñ doole père, ci loolu nga war a wax.
Ah.
Waaw, nangu na ni da ngeen di daan seen doole.
Ah.
Waaye sëñ bi, fan nga mas a gis ci àdduna ñëw ba ci taatu stade?
Waaw.
Ak stade nga xamante ni dafa nit ñi mën a ñëwee di fa yeneen ni nationalité.
Waaw.
Ñëw ca dëkk ba. War a jouer ci stade bi. Nga gis fii daral, gis fi mécanicien, gis fii leneen ak leneen ak leneen, loolu foo ko gis?
Wut ngeen beneen stade jam ñaajo, yam leen foofu.
Mais tey jii xanaa xamoon Sénégal dafa war a organiser en 2026 JOJ yi. Olympique yi da ko war a organiser fii. Sénégal da koy organiser. Stade bi gis ngeen ñu réfectionné ko bu yàggul dara ba inauguré waat ko, ubbi waat ko, du gis ngeen ko?
Waaw.
Dafa am ay match yu nga xam te dafay am fi, gis nga Sénégal dinañ jaay vitrine.
Mais bu ñu ñëw ñu xaalal leen ñu dem.
Déedéet.
Xaal la yow si xaal la nga toll.
Xaaral, gan bu ñëwee la gis rek lay yóbbu. Te Sénégal dafa doon pays boo xamante ni nit ñi dañoo am yaakaar, Afrique dafa am espoir ci Sénégal. Kon nag comportement yi dañ ko war a changer. Njiit yi bu ñuy defar, ànd leen ak ñoom di defar. Sëñ bi, fii buñ ko defaree ba def fi ay plante, def fi li mu war a def yëpp, yow sa xel may na la nga ñëwaat di fi tegaatu dara.
Sa kër Baye Moussa Thiam gi bu ma ko gisee rek ànd na
Loolu sa xel may na la ko.
Mais dañuy liggéey daal soxna si, en tout cas yërmande.
Ba ngeen liggéey, ngeen liggéey.
Lii moom waxoo leen woon lii quoi.
Sëñ bi.
Benn mandat ngeen am de.
Ñun nekkuñu ci ay mandat Le président Ousmane Sonko dafa wax nee na problème mu mandat ñun du suñ problème.
Nee ko ndox. Ah, nee ko ndox. Waaw, yëgoon naa ko wax dama bëgg nopp.
Mais Problème mu mandat du suñ problème.
Mais l'essentiel en est que bis bu ñoom bu doon benn mandat lañ fi def jóge fi sax, buñ fi jógee dinañ dut baaraam ci leen def, dinañ ne kat gàcce ngaalaamaa ñoom.
Dëgg ah.
Loolu nag mu leen ci wut. Utuñu ci 10 mandat, 15 mandat, 13 mandat.
Mais yéen ba ngeen ko fi jëlee Ba léegi ñu fi jëlee ba léegi.
Waaw.
Aw xob tegu leen ko fi.
Ma ne dinañ ko fekk fii, dinañ ko defar ba yéen sax doo leen fi xalaate dellu si waat sëñ.
Waa kii.
Fii doo leen fi dellu si waat. Cadre de vie.
Waaw.
Luy cadre de vie?
Cadre de vie mooy lan?
Cadre de vie maanaam dëkk ñoñal aw dëkkalin. Gis nga tey jii fii buñ ko defaree ba pare, say doom mën naa ñëw fu fosi fi. Yow boo toogee sa biir kër ba mu tàng, mën ngaa ñëw fi féexlu si fi. Ñu def ci ay jardin, def ci lu nga xamante si say yaram sax, sa organisme moo koy gën a soxla que bu saltee ni man.
Te loolu waa cadre de vie ñoo koy liggéey.
Waa cadre de vie ñoo koy liggéey.
Ñoom maanaam si réew mi lañ dëkk.
Ñoom mooy koso seen moo yor cadre de vie, direction bu nekk fii ci réew mi. Di direction wu état.
Sa baay ko sa baay ba kër sa baay Moussa Thiam gi may laajte du ko yëkkati.
De ah, ku fi nekk ci yoon rek du la yëkkati de, waaye ku fi nekkul ci yoon it moom, wax dëgg Yàlla. Moom occupation anarchique dafiy jóge. Ndax ab dëkk bu mu fi nekkee, war koo defar. Le président Diomaye am lu mu wax lu ci décembre bi passé wala avril.
Waaw.
Mu ni jub jubal jubbanti gi plat bu weex xatt la.
Mais plat bu weex xatt bi ñun ngeen koy njëkk a yàkkal.
Ñëpp a yàq.
Ah, mais
Ku nekk jël sa wàll.
Jot seen wàll.
Man maa njëkk a jël sama wàll, jël sama wàll weesuwul.
Waaw.
Jógee àll ba ñëw di laaj sa kër baay Moussa Thiam sa midi ba tey ma di wër. Ba 17 heures mënuma koo gis. Yaa ngi dégg jumaa ji, yaa ngi dégg. Seede Yàlla.
Effectivement.
Ca war a dem melaas. Booy d'accord si kii silim la wax. Am réew doo xool la arrangé, dangay xool li arrangé population ba.
Vraiment, vraiment, vraiment.
Nga sànni ma sa bant bi nga mel ne sàmm. Eh, bu ma fontoo en raado wee ma ne eh.
Sëñ bi.
Te nga summi sa bët di.
Yow
suus booy ñii booy suus, eh, kii du jaaykat de. Billahi wallahi, xoolal dënnu ci xar jaaytu xar yooyu ko day jël léegi wala ba fi de daa suus, comprendre ko. Am ñu ko Ba ma neetee yaa ngi Ba ma neetee yaa ngi teppeeku, ma teppi salu bon de.
Yaa ngi teppeeku rek. Soriwut fii de. Yaa ngi teppeeku rek. Bu timis dimanche jéem a la jaar fii nga xool.
Man 17 heures laay tëdd. Timis gëj naa koo gis booy.
Actuel xëy na di nga ko gis.
Sa baay ngay tëkku. Timis gëj naa ko gis te bu ma gisee te Baye Moussa Thiam ko remee danañ jéem ñu lijjanti ko ak yow. Voilà, muy ñàpp ñàpp.
Maa ngi def.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.
Xool ko waaye booy, kaay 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 kaay. Ani daal yi.
Waaw.
Femme bee taxaw nii rek nay aara ba waaye wóoju leen fee jëlee. Waaw, yaa ma gën a xam Sénégal moom mooy loolu, mais da ngeen di comprendre état. Mooy loolu, di ngeen ñëwaat, naxante leen, di ngeen ñëwaat, mais ma ne.
Waaw.
Dàll yi.
Daal yi, waaw.
Nan ngay def ba sa baay jël si yóbbul dëkk ba booy? Koy jëli coos.
Jili Cuus borom Yoof. Xam nga ko.
Kuy jëli cuus booy, ay cuus mooy lan?
Laayeen Yoof laayeen Jili Cuus. Xam nga ko père.
Mbuus gi loolu mu mel ni ko def muraake.
Ci laa lay def daal yi téyel.
Léegi yow da ngay sumi daal yi may ma.
Yoof laayeen la nekk, numéro téléphone am ngi nii 77.
Waaw.
071 64 46.
Jili cuus.
Waal moo koy sololi daal.
Ah.
Faramaareen bi.
Day papa coon ji.
Golden boy bi.
Mais de meexe meexe meexe.
Sidi Diop nag. Borom waykat yi jàmbur yi moom moo koy kii, way jàmbur yi lay way moom. Moom moo koy solal Sidi Diop.
Waaw, léegi booy sa kër Baye Moussa Thiam gi dama koy ba.
Waaw.
Jili cuus maa yow ba jili cuus.
Nañ dem ci Jili Cuus.
Yóbbu ma kër Moussa sa jili cuus.
Nañ dem kër Jili Cuus.
Dana ma cuus.
Jili Cuus.
Bu ma cuusut naa cuus sa lu bon de. Daa suus.